Oui, très bien. Bon, on va parler d'autre chose pour def benn transition dem waxtaane wàllum justice. Événement yi nga xam ni moo fi amoon entre 2021 et 2024, enquête démarré na, ouverture officielle des dossiers liés aux événements politiques de 2021 à 2024. Ki nga xam ni moo di Cheikh Wade, Abdoulaye Wade plutôt, di frère Cheikh Wade, dañ ko convoqué tey ak Binta Ba di yaayu Alassane, moom aussi dañ ko rayoon ci manifestation yi. Ñoom ñaar dañ leen convoqué. Keneen ku ñu convoqué aussi di Pape Abdoulaye Touré tey vendredi à 10 heures, ñu jëm ci audition lu ñeel manifestation yi fi amoon diggante 2021 ak 2024. Enquête démarré, Serigne Niang.
Oui, waaw, loolu moom c'est une très bonne chose.
Lecture.
Loolu lañ yàgg souhaité te loolu lañ yàgg également demandé. Mooy ñi nga xamante ni loru nañ ci manifestation yi fi amoon, ñu rendre justice en leur nom. Jàpp naa ni loolu mooy li nga xamante ni mooy li jaadu. Beaucoup de choses se sont passées dans ce pays entre 2021
et 2024.
Ba jamono yooyu. Lu bare bari lu metti, on a tué des gens. On nous dit des fois que plus de 79 et quelques personnes ont été tuées. Des personnes ont été torturées, violées même. Ñeneen ñi ñu def leen ay jëf yoo xam jëf yu doy waar la. Le cas de François ak Didier Badji est là devant nous, François Mancabou et cetera, tout ça, beaucoup de gens yoo xamante ni aujourd'hui tey jot na justice bi véritablement définir li fi xewoon, ñan ñoo ci am seen responsabilité et que ku nekk sa degré de responsabilité nu mu ci toll. On a vu fii Parcelles Assainies, ñu jël bal dóor si nit mu daanu.
Je pense que frère kooku la.
Waaye ñoo ñëpp convoqué nañ leen, frères yi ak am na ñoo am sax seen yaay déjà convoqué woon nañ leen tey.
C'est ça.
Pape Abdoulaye Touré mi nga xamante ni c'est un élément incontournable parce que moom kenn du nëbb ni, kenn du nëbb ni, kenn du weddi ni Pape Abdoulaye Touré a été torturé. Te si cas de torture yooyu dafa accuser ay gendarmes, dafa accuser Pape Malick Ndour. Donc yooyu yëpp man pour man na leer. On a vu des nervis, ay nit yu yor ay jaasi nekk ci dëkk bi di menacer ak di traumatiser les gens. Mais tey kon justice bu fekkee dafa ni loola il faut mu leer, jàpp naa ni c'est un ouf de soulagement parce que loolu l'ensemble de l'opinion sénégalaise ñoom ñoo partagé loolu, ñoom ñoo bëgg mbir mi leer. Kon jàpp naa ni amul benn sénégalais boo xamante ni bëggul li fi amoon daal di leer. Képp koo xamante ni taxaw na te bëggul loola leer, jàppal ni yow complice nga wala da nga si am loolu loo si laale wala loo si tax. Kon les responsables sont là, nañ leen interpeller ku si nekk à ton niveau, ban degré de responsabilité nga amoon ak lan nga si waxoon ak lan nga si defoon. Les preuves sont déjà là, collecté woon nañ l'ensemble des dossiers nécessaires.
Yan genre preuve la loolu?
Non, mooy xale yi ñu Booy yor nañ ay vidéo, booy dañ ko filmer.
vidéo yi.
Xanaa gisoo yi si télé yi génn woon, France 24 am na lu mu génne woon fii.
Bu ñu sukkandikoo ci vidéo yi, le journaliste Pape Ndiaye dafa waxoon que le garçon là bi sant Wade, mu ni vidéo yi, bon, xam nga nit ñi bu ñu sukkandikoo ci vidéo yi dañuy wax ni xaw ma kan moo ko faat, mais moom nee na xale boobu drone moo ko rey, boo xam ni kenn ku jigéen moo ko doon manipuler.
Waaw, loolu nag yoon dina ko leeral, comme enquête yi ubbeeku na. Yoon dana ko leeral.
Donc Est-ce que on peut toujours sukkandiku ci vidéo yi, je veux dire?
Bien sûr, début de preuve la, vidéo yi début de preuve la.
D'accord.
Mais Serigne, est-ce que loolu rek doy na ci preuve? Parce que
Waaw, moo tax ma ni début de preuve.
Quand on nous dit que ni comme ñu ni le cas de Cheikh Wade Parcelles, gis nañu policier bi ko doon dóor bal, ñu dem ba ci biir ba Pape Ndiaye nii ki yor bal bi fi mu jugee drone la. Cheikh Omar Diagne barki, Cheikh Ousmane Diagne barki démb nee na bis bu enquête amee ci moor yi, am na ñu bëri ñoo xamante ni ay policiers rey ñu leen. Sëñ, est-ce que nara ñu dem ba ci biir li ñenn ñi njort ak li ñuy gis ci image yi nii, fekk ni loolu amuñu ci amul, c'est-à-dire que nit li ñu wax ak communication bi, diw gis nañ ñu koy rey, diw gis nañ ñu koy dóor nangam, ñu dem ba ci biir yi ci bëri amul. Est-ce que boobaa gàcce dam? Parce que ñenn ñu jàpp ni convocation yi ñu ne def dañu bëgg a am ñu téye, dañu bëgg am téye, parce que bu dee Pape Malick Touré, ñi ngi wax naan ancien ministre de la jeunesse, nu mu tuddati?
Pape Malick.
Pape Malick Ndour.
Waaw.
Xëy na moom la ñu bëgg a xool nu ñu ko ci waxee yooyu. Est-ce que gis-gis boobu nga am?
Non, awma gis-gis boobu.
Dafa am ciblage quoi ci mbir mi.
Non, xam nga Abdoulaye Touré.
Ouais.
Pape Abdoulaye Touré moom moo wax ni Pape Malick Ndour ña ko doon torturer, Pape Malick Ndour moo leen di yóbbu yónni.
Moo leen yónni.
Waaw, parce que ñooñu ñoo prononcé turam. Moom loolu la Pape Abdoulaye Touré wax. Te pourtant Pape Abdoulaye Touré ba muy wax loolu boobu gars yi falaguñ. Kon nan la nit mën a imaginer ni Pape Malick Ndour lañ bëgg a téye? Mais Pape Malick Ndour, il est qui? Bu amee responsabilité ci mbir mi kay dañ koy téye. Mooy le problème. Moom lañ bëgg a téye ak moom lañ bëgg di téye, yooyu ay deuxième la. En tout cas bu mu si laale rek. Mais bu si laalee, mais il est qui? Du jamono yooyu ministre la woon wala?
Ministre de la jeunesse.
Oui, de la jeunesse.
Moo yoroon jeunesse. Moom kay taxaw, même bu dul loolu sax taxaw na fii wax ay déclaration yu bari: je vais mobiliser des jeunes si Sonko ne vient pas, je vais mobiliser des jeunes ñu dem xaw ma lan jëli ko. Il l'a dit ak yeneen ak yeneen.
Est-ce que wax boobu am na lu mu ko ci impliqué? On a vu aussi Ousmane Sonko ni on va mobiliser des jeunes ñu dem déloger Macky Sall.
Moom moo koy jëli.
Macky Sall aussi waxoon na la même chose. Est-ce que loolu mën na nekk benn phrase boo xam ne mën na ko dugal?
Waaw, non. Non, xam nga Ici on parle de Pape Abdoulaye Touré. On parle du moins de Pape Malick Ndour.
Oui.
Xam nga Pape Malick Ndour moo ne woon su Sonko ñëwul, je vais mobiliser des jeunes ñu dem jëli ko.
Waaw, dama ni phrase boobu, est-ce que mën na ko incriminer?
Moom mooy dem jëli nit, mooy police wala mooy gendarmerie?
Waaw, mais Sonko waxoon na dañuy dajale ay jeunes dem déloger Macky Sall.
Non, moo tax ma ne bëgguma ñuy Non, xam nga boo tuddee lii
Macky Sall même waxoon na dañuy dem déloger Ablaye Wade. Loolu moo tax ma wax la ne est-ce que c'est une phrase qui peut mën na ko dugal?
Waaw, déedéet.
Loolu moo tax ma la koy laaj.
Waaw, mais daf du moom moo war a jëli nit, du moom moo war a dem jëli nit, justice mooy jëli lu nit.
Déloger président nag, ku war a dem déloger ji président?
Waaw, mais dama ne Sonko bi mu waxee loolu, ay kilifa nekk ñu woon ci réew mi. Waaw, bu ñu ko interpellé wul, kan mooy responsable?
Kilifa yi.
Ah, mais jeex na.
Kon yaakaar nga ni loolu war na mën a incriminer Pape Malick?
Ah.
Alors bu ñu ñëwee léegi ci ba léegi ci manifestation yi, justice aussi, bu ñu waxee ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu ñoo ci jëlee ay laago, ñu torturer leen, dinañ wax aussi ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo deewoon ci attentat bi ñu waxoon moo am Yarax, les deux jeunes, ñi nga xam ni dañu lakk seen kër, ñi nga xam ni dañu lakk seen oto, ñu saccagé université bi, ñu lakk sisti. Loolu aussi ci enquête bi la bokk.
Lépp la, enquête bi du bàyyi dara. Enquête li fi xew.
Amnistie bi, est-ce que dina poser préjudice ci enquête bi?
Liste ban?
Amnistie bi, est-ce que dina poser préjudice ci déroulement enquête bi?
Du si non, bu si doon Mais ñii ubbilu enquête bi, ce sont des hommes de droit. Voilà, ah Ousin, ay nitu droit lañ. Du xam nañ ne amnistie mi ngi fi. Waaw, lu tax ñu ubbilu enquête ci amnistie bi? Parce que xam nañ ne amnistie bi mënu ci dara. Faama, ñaata at laa taxaw fii ma ne la amnistie bi jarul sax dindi. Jarul dindi.
Promesse de campagne.
Gars yi ñoo ñu dul dégg rek. Mais Ouzin, Non, oui ma Ouzin.
Mais promesse de campagne la.
Lii ñu fi wax yëpp, yow yàgg nañ. Lii bañ ci wax day tey.
Waaw, mais promesse de campagne la woon.
Xanaa lu mat 2 at. 2 at man la loi d'amnistie bi jarul dindi, jaru ko.
Mais si enquête yi ak woote, est-ce que nañ ko topp ba mu sës?
Enquête ban?
Maanaam ci enquête yi ak woote gi, est-ce que nañ ko topp ba mu sës? Parce que si on dit 79 personnes ñoom ñoo décédé, bu ñu sukkandikoo ci rapport ANSD.
ANSD loolu la wax, waaw.
Waaw, ANSD loolu la wax, foofu la ñu mën a taxaw. Est-ce que 79 personnes yëpp, enquête yi dinañ ko mën a topp ba mu jeex?
Am ay preuves pour 79 personnes yi décédées.
Ba cëppal ndaw waa ci ñëpp. Parce que tout le temps da ngay dégg ay nit yu wax ñoom li ngeen foog amul ci ay journalistes ah. Te ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Omar Diagne la tudd, professeur Omar Diagne, xam moom nekkoon na à la présidence.
C'est une bonne question.
Moom li mu wax nee na moom li mu yëg ak li mu xam mooy bëri na ñu nga xamante ni dañu naan dañu ñàkk seen bakkan, policiers yi rey ñu leen. Mais bu leen policiers yi reyul, kan moo leen Est-ce que woote gi dina dem ba sës?
Kan moo leen rey?
Waaw, dama ne Cheikh Omar Diagne mooma sax dañ koo war a woo.
Waaye. Ndax lan?
Te dani du yow li nga wax nii. Man dégluwuma lool de. Mais si bu fekkee nii ko waxee, noonu la ko waxee. Il mérite d'être interpellé. Moom mi taxaw nii. Enquête yi, am na ñoo xam policiers yi reyu leen. Kon kay war naa xam ñi leen rey.
Ñi ñàkk seen bakkan.
Waaw, dama ne Waa léegi kon xam nañu rey.
Du ñëpp la police. Dafa war a indi ay preuve ci wax jooju.
Waaw, bien sûr.
Dañ ko war a woo mu indi ay preuve.
Bien sûr que oui. Bu dee nii nga ko waxee nag, man dégluwuma loolu.
Waaye noonu la ko waxee waaye.
Waaw, bu dee nii la ko waxee Fama, war nañ koo woo.
Yow laaj ko.
Yow yaa ne ñi rey ñëpp, du policier yi leen rey. Waaw, kon yow kay jox nga ñu début de solution sax. Ko ne kaay comme du ñi di ñëpp policier leen rey. Waa léegi wax ñu ñu rey ñi.
79 personnes.
Pape Ndiaye ma ne drone moo rey gars yi.
Pape Ndiaye loolu la
Ak Cheikh Yérim Seck.
Cheikh Yérim.
Waaw, mais ñoom itam nañ wax ban type de drone la. Ban moo tiimoon gars yi di leen bombardé.
Gars yi, xanaa nit ñi ñoom dañoo dof ñi? Xanaa est-ce que ñu ngi ci réew mi? Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaye ndax kàddu yi quoi.
Waaw, mais c'est-à-dire dafa terre à terre quoi, comme argument quoi. Man, y a un agent là de la police de l'air. Bi mu déggee loolu Cheikh Yérim Seck wax ko, jour boobu ñoo ànd. Mais dañu ma carrément Cheikh Yérim Seck même vraiment il se fout des gens là. Li muy wax ni ça ne peut pas être. Est-ce que yaa ngi dégg? Type de drone yi muy wax ak yooyu yëpp mënul loolu. Saa bu ñu réeral nit ñi waaye di jox nit ñi ay yeneen piste quoi. Tu as vu? Nee naa la xoolal preuve yi, booy yi sax ñoo ko defal seen bopp ba pare enquête yi. Vidéo yaa ngi fi. Dossier yi ñu collecté woon, yi ñu yóbbu woon c'est
Mais vidéo yi, c'est pas pour 79 personnes, Serigne.
Waaw, dama ne début de solution la, déggoo? Moo tax ma ni commencement solution la.
Foofu la kii nu mu tudd Ousin di ñëw. Xam nga, certes am nañ quelques vidéos peut-être ne wane nañu kii ñu tiré ko, wane nañ kii ñu dóor ko brique wala quelque chose, mais on n'a pas des vidéos pour 79 personnes. Léegi mooy Waaw, mën na nekk début de
Piste la quoi. Sëñ doo bëgg wax li ñu bëgg am piste la quoi.
Waaw, piste la, loolu laa wax.
Pour un 79 personnes quand même, xam nga.
Waaw, piste la quoi, début de solution.
Mais bon, bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñi, parce que ni ñu déggoon ci Macky Sall bi muy dem dafa am benn document bu mu joxoon président Bassirou Diomaye Faye, document buy wane ni lépp luy information jëm ci 2021 2022, en tout cas ci émeutes yi gis yëpp, jébbal na document boobu Bassirou Diomaye Faye. Am na ñu ko doon wax ba Assane Diouf fan yi la paax génne woon na, tege na sax benn enveloppe ci émission bi nii, enveloppe la Macky jox ki nga xamante ni moom mooy Diomaye.